Bijou Ngoné dafa invité Mara Niass. Bu mu defee annonce bi, Abdou Bara Dolly, xam nga kan la foogoon ni lañ invité comme dof la? Moustapha Khaj Dramé. Ndax Moustapha Khaj Dramé tam dafa mun a fen. Yàq Sonko, fen. Man mii woon na ma fii vidéo, sol garam bu toog di ree rek na voilà, dama la bëgg a def xarit, dama la bëgg a def xarit. Moo tax mu toog lu yàgg. Am man boo ma ñaanee damay bàyyi noonu. Mu toog lu yàgg, waxatuma ko. Moom tam mu taxawee nele ba mu ne xaj, ñu woowee ko xaj. Moom moo ko wax. Bu ne woon wooye leen ma golo, ñu woowee ko golo. Bu ma fenee, woowee leen ma xaj. Bu fekkee Diomaye day dem ci élection, woowee leen ma xaj. Mais ñun tam duñ fenkat. Moom moo ñu ko sant, moo ne nañ ko woowee xaj. Donc Moustapha Xaj Dramé, man loolu laa koy wooyee moom. Ba mu waxaat ñu woowee ko muus wala golo wala jinax, mais moom moo ñu ko wax te ñun du ñuy fenkat. Moo ne man bu ma fenee woowee leen ma xaj, te dafa fen. Kon Moustapha Xaj Dramé. Donc Cheikh Abdou Bara Dolly moom dafa foowee noonu Moustapha Xaj Dramé lañ invité. Ba mu naan Moustapha Xaj Dramé fekke na ko nangam ak nangam. Léegi nag ak ay dof, mu dem ba ci télé ba gis ni boobu yëpp mi ngi toog. Xam nga bi ngi Mara Niass commencé naan ay day fen, nañ bàyyi di fenalaate, dafa tiit, dafa seetaan seetaan la ba dañu ci lay doog comprendre que kii du Moustapha Xaj Dramé, kii Mara Niass la. Mais moom da ko jaawale woon, dafa foog ne woon comme dof la, jàngut dara, newul ci bopp bi koppu, mu foog ne Moustapha Xaj Dramé lañ invité. Mais Mara Niass bu ñu wax nag naan ay fen ba ay fen, daf ne xam ne ci lay doog a yeewu ne laay kon kii du Moustapha Xaj Dramé, man foogoon naa ne Moustapha Xaj Dramé la. Moo tax nangul toog foofu, dafa doon bugg a toog de. Mais bu mu comprendre ne ndakate kii Mara Niass la, du xamu xamewu leen, mu xam ne kii kon kii du Moustapha Xaj Dramé, ci la tiitee, xam ne fii du fi am jàmm. Moo tax mu ne wëre daw. Dof la, dof, fen rek lay def ak sosalaate. Lii moo tax bii passé Sonko ne ko xaaral, bul wax, bul wax. Mu ne un, mu ne waaw, non non, bul wax, xaaral ba sama avocat ñëw. Khoureychi mi ngi ci yoon bi, maître Khoureychi mi ngi ci yoon, bu ñëwee mu toog. Ah, mu ne ko wax dama toog fee xaar ma, dama toog fee xaar ma. Waaw, Abdou Bara, yow moom da ngay mën di for, di yokk, di yokk, di wax, di yóbbul Marème Faye, di nangam ak nangam, parce que ñoom dañ ko jàpp ci code nag. Kooku dootul saagati Macky Sall. Yéen a ngi fàttaliku bu muy saaga Macky Sall ay day jël ci suuf, dootu ko defati. Boo leen ko fayee milliard du ko defati, du ko defati de. Buñ ko jàppee dafa yoroon ñaari portable. Gars yi bu ñu duggee ci portable yi, mooy bu mu saagaa bañ jàpp ko, bu mu duggee ci portable gars yi dañ fa fekk moom ci bopp mu def taatu neen di mballu, téye bagage mi nii di mballu, ay porno yu mu enregistré boobu ci portable am bi. Portable am bi fees na dell ak ay vidéo porno. Moom ci boppam def na taatu ne nii di mballu. Loolu yëpp dañ koy jël jox ñoom, moo tax joxuñu ko portable am yi. Gars yi 90 bu dañ leen jox, moom joxuñu ko portable. Portable bi dafa bëri ay affaire photo ak ay vidéo mballu ak téye bagage am yi def taatu nen. Loolu dañ koy jël dem jox yi Macky Sall sele ko. Moo tax munu cee jot, munu ci jot de. Léegi nag dafa tiit, dafa foog ne Macky Sall yor na loolu lépp, que suba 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 vidéo yooyu mun na génn. Loolu moo tax boo ko joxoon milliard ne ko attaqué Macky Sall, du ko attaqué. Moo tax Marème Faye ne ko yow dama lay rey, yow dama lay rey, yow dootoo waxati, yow dootoo waxati. Moo tax munoo musaka waane ba Abdou Bara Dolly attaqué Macky Sall, du ko def. Dem leen fay leen ko xaalis, du ko mus a def. Portable yooyu ma nga ca ñoom Macky Sall la ñu téye, muy mballu foofu, yore bagage am yi génn di mballu ak téléchargé vidéo porno yu bari ci portable am ba.
Looloo tax du ko def de. Man maa ko défier na attaqué Macky Sall. Moom dafa attaqué woon Macky Sall ba dugg ci kaso. Bu mu génnee ba léegi de cocc la def. Depuis bu ñu jëlee portable ba, ba gars yi dugg ci biir portable ba xool ko, fekk fa muy mballoo ko, téye bagage am yeeg di def yenn affaire, génne koyam bi di def di ci foo. Ma ne mooy kii mooy xaj, mooy xaj. Du attaqué ti Macky Sall de. Waaw kay, ci Rita mbale gu métti la nekkee woon. Dootu ko attaqué ti de. Macky da ko jàpp ci poñ nag. Donc moom Abdou Bara moom ab dof la, dof wérut, jàngut, yeewut. Moo tax mu teel a, bu mu comprendre ne na ki Mara Niass la, dafa teel a daw, dafa teel a daw. Bu fa doon toog di dee. Waxuma dara, mu naan day fooyee Sénégalais, naan mardi dama war a gis Sonko parce que administration bi ñu ngi wax ci biir gouvernement bi na Sonko ñoom mercredi lañ koy bàyyi. Lundi ñu génn ñëpp, mardi ñu génn ñëpp, presque presque mu jeex, ñu doog génn Sonko. Mu daw na mu ne mardi laa koy gis, comme ça mercredi bu Sonko génn mu ne man maa ko négocier. Dootul dawati de. Abdou Bara Dolly, fen nga war a bàyyi, yaa mën a fen. Pape Alé musul a gis mu, xamoo sax këram, xamoo jabaram, nga ne yow yaa ko doon joxal dépasse. Mooy Abdou Bara, Abdou Bara mun na duul, Abdou Bara mun na duul. Moom daal ñëpp la joxal dépense. Man ne mbaa joxeeloo ma dépense man tamit, wala yaa ma joxel man tamit, danga maa joxel. Yow mën ngaa joxe. Muy fen naan ay ñu bokkaloon chambre, moom moo lay wutal avocat. Mais waa ji mën na fen, barki alxuraan day fen, wutul kenn avocat, day fen, day fen, day duul, day kàcc. Waa ëxlu duul dóor daw la bokk. Waa ëxlu 3D yi, duul dóor daw, wala nga ne duul diw daw, 3D yi la bokk. Duul dóor daw, duul diw daw, ci ñett yooyu la bokk. Ëxlu yooyu waa 3D fa la bokk de. Barke Rasulaay, borom ñetti abdu yi, ñetti maxtuuma yi nga xam ne sénégalais démystifié nañ leen léegi. Ñetti abdu dóor ci maxtuuma, di dóor ak a dajale, du duul di dóor daw, demaat kenn duul ko, dóor ko, daw, di dundee loolu. Yor la nga laaj leen Moustapha Xaj Dramé, loolu la nekkee woon Dakar ba ñu ko toroxalee ba mu torox, yoratul fukki dërëm, dem na Saalum, ma nga fa woon ak ay jeegam de, nekk Dakar loué appartement, di duul di dil di daw, di duul di dóor di daw. Boo ma songee Sonko la sànku, jabar yëpp daw, mu torox tot, ñu nangu appartement ba, nangu fu mu loué woon, mu daw dem Saalum, ma nga Saalum de. Laaj leen ko lu tax ñëwatul Dakar. Moom Moustapha Xaj Dramé daa torox tot, nekkatul Dakar, dellu na ca Saalum. Saalum la dëkk, dellu na ca Saalum. Parce que gars yi ñun dañoo yee gars yi, ñetti borom garam bu buy boo leen futtee duñu dara. Bariwuñu ay borom xam-xam de, am nañ ci nag, mais bariwuñ de, dañoo néew, dañoo néew, dañoo néew. 80% yi borom ñetti maxtuuma yi sol seen bàyyi laat nii dugal kii, duul dóor daw, toog muy dox, jaaxaan caaxaan muy dox, saw sa kaw, jaaxaan caaxaan saw sa kaw muy dox. Voilà, ñooñu ñoo fi bëri nag. Ngeen def beaucoup attention, ngeen yeewu ci loolu. Moustapha Xaj Dramé dellu na, nekkatul Dakar, dellu na, jabar yëpp daw nañ fa la torox. Bu mu songee Sonko la sànku, bu mu songee Sonko la sànku ba léegi ba suñ jonn yàlla tey torox tot, dellu na Saalum, ma nga Saalum toog. Ñoom doon dóor ñëpp, ñoom moolaa yee nañ leen. Dof yi nga xam ne bu ñu déggee Mbàkke rek daw, xeeb seeni sant. Nga am sant, kee am sant, loolu sant la, loolu sant la. Kii am sant, kee am sant, nga xeeb sa sant, topp sa sant jàmbur di daw. Sa waay, sant deful xam-xam, sant du xam-xam, sant du xam-xam, tur du xam-xam. Da ngeen dugg ci baar yi fekk fa ñu sant Mbàkke, Si, Ñes, Jum, Joxaane, Jongu, Kase, Siise, ñëpp ngay fekk ci baar yi. Koo ci laaj Muhammadu, Abdallah, Yunus, Moussa, Ibrahima. Donc loolu du xam-xam. Ña nga ca baar ya, nday ñaaw teef di jolu faal, lépp nga fa. Donc sant taxut a baax, sant taxut a baax.
Ay maam yu baax taxut a baax. Maam bu baax taxut a baax. Man sama baay spécialiste électricien ak ay ci affaire électrique. Man duma ko laal, xaw ma ko. Donc sa baay baax taxut a baax, sa ndey baax taxut a baax, sa maam baax taxut a baax. Ay kàcc la, ay kàcc, ay bandi salte. Ni la buy dina jur kii lu ñu tuddee gattax, buy dina jur gattax. Loolu nag am na ñu dugal seen biir xel yi, foog ni nit dafa sant nanga. Man Ñas laa sant, Ñas laa sant. Bu ma góorgóorlu ci Yàlla ji kenn gënuma, bu ma góorgóorlu ci Yàlla kenn gënuma, bu ma góorgóorlu ci Yàlla ñëpp a ma gën, mala yi sax a ma gën. Sant baaxaloowul nit. Ba foo leen dégg Mbàkke rek tuf tax tax ay Mbàkke yu bono ngi fi, yu yées sax, ay nitu safara yu dox, ay ñuy tàkk, ñoo xam ni matt safara lañ. Ñu ngi fi sant Mbàkke, sant Ñas, sant Si, sant Jong, sant Joxaane, sant Kase, sant lépp, sant Njaay, sant Jóob, sant lépp, sant Traoré. Man du xeebu ma sama sant, sama sant man maa gën kuy dox fa Yàllaaw, amul benn sant bu ma gën. Donc nit du complexé xanaa sax ñu et cetera. Maa ngi ni Mouhamed Niass laa tudd, kenn gënuma tur. Mouhamed lañ ma di sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed, Mouhamadou laa tudd, Muhammadu moom lañ tufli Muhammadu mooy gën di mbindeef. Moo tax ma ne Moolaa moo gën, Moolaa mooy le professeur moo gën. Kan la? Muhammad moo gën, mooy gën di mbindeef. Kon man kañ ma tuddee moo gën, moo tax ñaa ma Moor gën, parce que Moor lañ ma woowee, ñu ne Moor gën, Muhammad moo gën, moo indi Moor gën bii. Te maa gën a yées ñëpp. Sant Ñas nag teg ci, maa gën a yées ñëpp. Ñu la gën a ngandab sant gën la yées. Man xaw ma nan la nit di xeebee santam sax bay santale boppam leneen. Ñu amul fierté ci seen baay. Koy am melo, am tur kese la, du dara. Donc les gars, di leen wax ni daal, donc les gars, di leen wax ni daal, Sénégal moom le mal est trop profond. Dofe nañ benn xeetu dof boo xam ni aliénation culturelle bu nekk seen biir bopp yi, ba nga xam ne pour dimbaleen c'est tout un problème. Dañu bëri ñu nelaw, dañu bëri ñu mandé seen carrière, dañu bëri ñoo xam ne yeewuñu, dañu bëri ñoo xam ne seytaane day dox ci ñoom, maîtriser wuñ dara. Am ñu leen jiitu ci seen xel yi nag, robotiser leen bu duñu xalaat. Donc Abdou Bara Dolly Mbacké duulkat la, fenkat la. Mu naan ay damaa ami taalibe. Waaye yow déggoo lu ma la wax, dama ne Sénégal dëkk boo xam ne la niveau d'instruction bi dafa nul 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 ba nga xam ni ku jóg sol grand bu am taalibe. Kan moo fi amul taalibe? Man sax am naa taalibe. Taalibe gën a yomb Sénégal. Sénégal dama ne noo mel di nga am ñu la topp. Noo mel, déggoo lu ma leen wax, jox naa illustration, ma ne Sénégal da ngay génn di mbow. Billahi da ngay taxaw fenn daw, gars yi di daw rek nga taxaw ne mbow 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 mbow. Da ngay tourné gis ci mbedd bi ñëpp naan mbow mbow mbow, nga naan lan la lan la, ñëpp mbow mbow mbow. Nga laaj la mais lan moo tax ngeen di mbow? Ñu non, dañ la gis ngay mbow. Non, est-ce que xam ne lu tax may mbow? Ñu ne non, xamuñu ko, dañ la gis ngay mbow rek ñu mbow. Ah, donc Sénégal niveau bi, niveau de réflexion foofu la toll. Loo woote ak nu mu doomee xaraamee dina am ñu la topp, ak nu mu bon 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 dina am ñu la topp, ak nu mu yées. Da ma gis nañ fi jigéen bu génnoon fii ne yonent la. Sénégal lépp fi am. Jigéen génn na fi ne yonent la, sol lu weex tàll, def ay gaanam di dox nii, gars yi topp ci. Gisu leen fa ay taalibe? Am na fa. Nit mun na génn ne Yàlla la, Sénégal gars yi dañ koy topp. Amul loo mun a def Sénégal te ay doome xaj duñ la topp. Dafa bëri doome xaj. Dëkk bee fee tell ki doome xaj. Loo def lu mu xaj xaj xaje di nga am ñu la topp, di nga am ñu la topp de. Donc loolu moom vraiment ku amul taalibe tam da ko woote wu rek, mais loo woote di nga ci am, loo woote di nga ci am taalibe, di nga ci am client. Ñun bu ne gis nañ ko fi. Yenentu Yàlla bu góor sax ñëw na Sénégal ne yenentu Yàlla la, am ñu ko topp. Am yenentu Yàlla bu jigéen ñëw, am ñu ko topp. Am na ku ne day xar géej gi, Am nañu ko topp. Ah, Zeyda Zaman jaar na fi. Gisu leen ay gang yu ko toppoon. Donc loolu moom vraiment du xam-xam. Donc daal Abdou Bara Dolly Mbacké ab duulkat la, fenkat la, joxul kenn dépense, yor dara. Foo ko fekk mi ngi ci kër Marème Faye du duula ka dajale. Ñu jël ay portable am, fekk fa film porno gi muy mballu, ñu téye ko. Boobu ba léegi mënu cee jot. Voilà, parce que lañ ca fekk la moo tax gars yi jël ko récupérer téye. Waaw, loolu nag ab paaka ci put la. Boobu ba léegi ñimatul yëy, ñimatul yàbbi, ñimatul yëy, ñimatul yàbbi. Dootul waxati de, buy wax di dee. Macky Sall moom xaw ma kan moo koy attaqué, mais moom du ko attaqué, moom du ko attaqué. Donc daal li ñu war a def moom mooy éveil des consciences. Doomu aadama yi dañu war a yeewu. Jamono ji ñu ngi ci 21e siècle, doomu aadama yi dañu war a yeewu. Kenn waratul nangu ñu nax la. Lépp baax na léegi. Léegi ay télé kese nekkuñu fi. Léegi am na ay télé ci poche. Livre yaa ngi fi fees fi dell. Gaa yaa ngi liir di leen ko yàbbi. Gaa yaa ngi gëstu di leen ko sotti. Léegi ñëpp a yeewu. Kenn dofut. Ku ñu nax rek dafa fekk duggoo ci live yi. Ku ñu nax rek dafa fekk ngay nelaw. Mais jamono ji képp ku xulli bët yi war ngaa mun a yeewu. Ku ñu nax yow la neex. Ku ñu nax yow la neex. Doomu aadama yi ñoo war a yeewu. Ñoo war a yeewu, xulli seen bët yi. Voilà. Sonko dina génn incha Allah, comme ñu koy wax Sonko.